Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin allazi qaada assafinata alxaaira ila saati rabbihi wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nga xam ne moom moo wommat gaal gi nga xam ne dafa gëlëmoon, xamul fu mu jëm, mu wommat ko ba teeral ko si tefesu Borom bi tabaraka wa taala. Te ku dugg si gaalam googu doo gëlëm te doo réer. Ñoo ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki auditeurs yi, yéen ñi nga xam ne yéen nay faral di ànd ak Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, waaye di leen ñaanal jàmm fu mu leen manti fekk. Waaye ñoo ngi ñaanal it borom kër gi nga xam ne moom moo taxawal lii, Yàlla di ko may wér ak gudd fan ba li mu bëgg ci lislaam bi ak fi mu koy jottali, Yàlla yeggale ko fa. Waaye ñoo ngi ñaanal it ki nga xam ne mooy suñu technicien bi ànd ak ñun toujours ba li ngeen di déglu mën a leer, te mooy Chérif Mbaye, di ko ñaanal moom it Yàlla na Yàlla yokk ko te defal ko lépp mu yiw. Mbokk yu tedd yi, seen mbokk Oustaz Adama Diop wala Imam Adama Diop moo dellu si waat ànd ak yéen si wàllu julli si téere bi nga xam ne mooy Asmawiya. Tey nag ñoo ngi ñëw si baabu mufsidaati salaati, bunt bi nga xam ne day wax si liy yàq julli. Kon war nañu ko bàyyi xel bu baax ba ñu xam lii day bu ñu ko defee si julli, julli googu yàqu na. Mu ne wa tafsudu salaatu bi daxiki, nee na bokk na si liy yàqu julli reetaan. Dana yàqu julli bi daxiki, si reetaan, fekk reetaan googu amdan, moo xam yi da nga koo tey, aw sahwan, wala tayoo ko. Ndax léeg-léeg nit reetaan te tay ko, wala nit léeg-léeg mu nekk si julli rek reetaan da dikkal ko rek mu daal di koy def te tayu ko. Mu ne ñaar yooyu yëpp boo si def julli gi yàqu na. Wa bi sujudi sahwi lil fadilati, ak koo xam ne nii dafa sujoot sujootu sahwi si loo xam ne nii du sunna, ngëneel la. Maanaam léeg-léeg nit ki yaakaar ne lii su ko bàyyee da koy sujootal, far julli ga daal di yàqu. Ma jox leen misaal, masalan ki nga xam ne dafa tàmma julli jàng xunóot si jullik suba, mu daal di def ñaari rakkaam rek fàttee jàng xunóot rek daal di sujjóot. Ah, mu yaakaar ne nag xunóot boobu mu bàyyi dañ koy sujjóotal, te loolu ngëneel la. Kon su ko sujjóotalee rek ngir bàyyi gam ko bàyyi rek, julli gi yàqu na. Moo tax saa yoo sujjóotalee loo xam ne nii ngëneel la si julli, boobaa rek loolu day yàq julli. Ngëneel nag yomb naa xam, ndax boo delluwaatee si leçon yu jëkk yi, wax nañ la farata yi, wax la sunna yi. Leneen lu bokkul ci farata yi, bokkul ci sunna yi rek si biir julli rek ngëneel la. Loolu nag boo juumee ba sujootal ko, julli gi day yàqu. Moo tax mu ne wa bi sujuudi sahwi, ak di sujoodal sujoodug jamaj lil fadilati, ñeel loo nga ne loo xam ne nii ngëneel la si julli. Wa bi taamudi ziyaarati rakatin, wala nga tey dolli benn rakka, maanaam ngay julli nga tey dolli rakka te fekk ni teyoo ko, boo ko tayee julli gi yàqu na. Wala nga tey dolli ab sujoot, xam ngeen rakk bu nekk moom ñaari sujoot a si nekk, yow nga ñëw def si ñetti sujoot te yaa ko tey, bu boobaa julli gi dafay yàqu. Aw naxwi zalika, wala yu mel nii rakk rukoo ak sujoot, wala si biir julli gi lépp loo xam ne nii si biir julli gi da nga ko see yokk te yaa ko tey, bu boobaa loolu day yàq sa julli. Mu ni wa fi salaati aw naxwi zalika fi salaati wa bil akli wa shurbi, wala nga lekk si biir julli, wa shurbi, wala nga naan. Loolu nag jàpp naa ni nit bu taxawee si kanamu Yàlla nag di julli nag dootul aajowooti lekk wala muy aajo naan. Waaye léeg-léeg nañu bàyyiloo xel, yow yaa ngi julli daal di jóge si lekk gi rek galax di ko woo ñëw si julli gi, fekk am na ay fepp ceeb yu des ci sa biir gémmiñ si biir julli gi, nga sàq mi ko wann ko. Ah, bu boobaa nag julli gi day yàqu. Ndax boobaa yow boo yëgee ni sax ne ay fepp ceeb des na sa biir gémmiñ, téye ko fa rek ba julli ba pare. Loolu nag xam naa ni sàggan xanaa du fa yegg nag si doomu aadama, waaye daal boo lekkee te tey ko daal, Wala nga naan te tey ko, julli gi yàqu na. Wa bil kalaami amdan, wala nga wax si biir julli te fekk ni julli gi yow yaa ko, maanaam wax googu yow yaa ko tey, boobaa loolu day yàq julli. Illaa li islaahi salaati, lu dul wax gi nga wax si julli gi te yow yaa ko tey pour defar julli gi la, bu boobaa du yàqu. Léegi ma jox leen misaal. Yaa ngi julli si ginnaaw imaam, imaam juum nañu sàbbaal ko, imaam xamul fi mu juum. Yow mi nekk si ginnaawam waxal ni imaam yow nangam nga bàyyi, nga wax ko, imaam bi xam ko daal di continuer julli gi. Loolu moom du yàq sa julli. Maanaam comme wax ju mel noonu, maanaam imaam bi dafa waroon a sujjóot, mu sujjóot benn sujjóot, yaakaar ni sujjóot na ñaareel sujjóot bi, mu toog tuuti, toogaay bi yàgg, ngeen sàbbaal ko, imaam bi xamul li ngeen ko sàbbaal. Na kenn wax ci ginnaaw ni ko imaam ñaareelu sujjóot bi sujjóotoo ko, sujjóot ko, mu daal di koy sujjóot. Wax jooju nga wax ne imaam ñaareelu sujjóot bi sujjóotoo ko, sujjóot ko ngir julli gi defaru, wax jooju moom du yàqu sa julli. Waaye bu dul lool nag, geneen nga wax goo wax rek te bokkul ci julli gi te tey ko, day yàq julli gi. Bu ko defee mu ni fa tabtulu, dafay yàq wax jooju nga xam ne danga ko wax te tey ko, te moom du pour defar julli gi, mu ne loolu day yàq julli bi kasiratin, si lu bari, duna yasirin, walis la nga xam ne, duna yasir yi, walis lu la nga xam ne dafa ndaw. Maanaam wax ji nag su baree julli gi day yàqu. Maanaam yow yaa ngi jubbante imaam bi, wax ko benn yoon rek bàyyi, waaye boo waxee waxaat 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 waxaat, bu boobaa julli gi day yàqu si yow. Léegi nag bu wax ji bari, imaam da ngaa waroon a sujjóot sujjóotu ñaareel, sujjóot ko, moom nga sujjóotul, moom lañ lay sàbbal rek nga yem fa, loolu du yàqu julli gi. Waaye nag boo ko bëggee di baamtu nag, bu yàggee julli gi dafay yàqu. Moo tax mu ne fa tabtulu, dafay yàq, bi kasiirihi, si wax jooju nga xam ne dafay bari, duuna yasirihi, wëlis la nga xam ne moom bariwut. Wa bi nafxi amdan, ak ku ëf si julli te tey ko, ngay julli ba si yàgg rek nga ëf, te ëf gi yow yaa ko tey. Loolu ndax soo nee ëf rek boobaa am na son bu génn, loolu soo ko teyee julli gi day yàqu. Wa bil xadasi, ak si tojle, moom ngay julli ba si yàgg yëg ne yow sa njàpp toj na, wala nga yëg ne yow amoo njàpp, wala nga yëg ne yow kat dangaa dugg si julli gi te amoo jàpp, fa nga ko yëgee rek julli gi yàqu na. Bu boobaa nag yow julli googu da nga koy julliwaat. Loolu nag xam naa ni bu gaaree imaam am na nu muy def, waaye loolu nañu bàyyi ba ñëw si buntu imaama. Waaye yow mi nga xam ne yow yaa topp si ginnaaw imaam nag moom, bu la loolu gaaree rek yow si julli yàqu na, léegi da ngay daal di julliwaat. Mu ne naka noonu wa zikril faa'iati, nga fàttaliku julli goo xam ne da nga koo faat, soo ko fàttalikoo rek julli gi yàqu na. Masalan yaa ngi julli tàkkusaan, nga kàbbar nekk si julli gi ba si yàgg sa xel ne yar ni yow ko julli woo tisbaar, julli ga yàqu na. Léegi da ngay dagg julli gi nga ñëw julli tisbaar ba pare soog a ñëw julli tàkkusaan. Su fekkente ni yow julli woo woon tisbaar, nga nekk si mbooloo mi di julli, waaye nga ne ba si biir julli ga sa xel ne yar ni man kat julli wu ma woon tisbaar te maa ngi nii di julli tàkkusaan, na la wóor ne kon sa julli tàkkusaan yàqu na. Ndax saa yoo fàttalikoo julli gu la faat te julli woo ko woon te yaa ngi si biir julli rek, julli googu yàqu na. Moo tax mu ne waa bi zikri, wala nga fàttaliku, wa zikri faitati, nga fàttaliku julli gu la faat. Wa bil qay i in ta'ammada, wala ku julli ba si yàgg di wàccu te fekk ni wàccu mi moo ko tey. In ta'ammada, gis nga charte bi, in ta'ammada, njéem moo ko tey. Sooy julli ba si yàgg nga wàccu te wàccu moomu yow yaa def exprès pour wàccu, julli ga yàqu na. Kon xanaa di nga ma laaj su ko teyul nag, bu ko teyul julli ga du yàqu. Nit mën nay julli ba si yàgg rek xelam teey rek wàccu not ko rek mu daal di wàccu, te loolu tayu ko, munu ko woon téye, bu boobaa julleem boobu du ko yàq ndax tayu ko. Waaye bu fekkente ni nag moom moo tay daal di wàccu, Dafa dugal loxoom si gémmiñam looju pour wàccu te mi ngi si biir julli, bu boobaa julli googu dafa yàqu. Wa bi ziyaadati arba'i rakaatin sahwan, wala ki nga xam ne dafa juum dolli ñeenti ràkk te daf koo fàtte. Maanaam yow julli gi julli tisbaar la, nga daal di dem ba sa ñeenti ràkk mat, nga daal di dolliwaat yeneen ñeenti ràkk. Kooku nag nekkatul si julli gi. Maanaam yow léegi tisbaar gi julli yaa ngi ko def juróom-ñetti ràkk, ñeenti ràkk yi mat na, nga juum. Boo juumee doo dolli benn ràkk, julli gi du yàqu, da nga koy sujootal. Boo juumee dolli ñaari ràkka, julli gi du yàqu, da nga koy su. Waaye nag boo duggee ñetti ràkka nag ba jëm ñeenti ràkka nag, julli gi day yàqu. Moo tax mu ne ku juum dolli ñeenti ràkka, wa bi ziyaadati arba'i, ak ku dolli arba'i rakaatin, ñeenti ràkka, sahwan, si fàtte wala si jamaj, fi rubaayati, si jullik ñeenti ràkka, wa sulaasiyati, ak jullik ñetti ràkk lu mel ni timis, wa bi ziyaadati rak'atayni, ak jullik ñaari ràkk lu mel ni jullik suba. Maanaam julli suba boo si doolee ñaari ràkk te juum tee tax, julli ga yàqu na. Jullik timis boo si jullee sa ñetti ràkk yokkaat si yeneen ñetti ràkk, julli ga yàqu na. Julli gee nga xam ne ñeenti ràkk la moom it, boo si juumee ba yokk si ñeenti ràkk comme lu tolloog ràkkay julli gee gi, julli googu dafa yàqu. Wa bi sujudil masbuqi ma al imaami, ak sujjóot boo xam ne nii moom sujjóotu masbuuq la, fekk yaa ngi ko ànd ak imaam bi. Maanaam yow mi nga xam ne dañ laa jiite nga ñëw dabe, léegi imaam bi dafa def jamac te yow yëgoo woon ni def na jamac, maanaam julli gi am na lu si wàññeeku, waaye yow da ngaa dabe, sujjóot boobu fekkee woo ko. Léegi nag imaam bi di sujjóot xabla salaam te yow moomu da ngaa war a jóg yeggali bu imaam bi sëlmalee, nga ànd ak moom si sujjóot xabla salaam boobu, day yàq julli gi. Ba def ak jamaj ba yegg si di julli xabla salaam te yow da ngaa war a jóg yeggale, da ngay toog fi nga toog, moom mu su def xabla salaam bi ba dellusiwaat ba sëlmal, nga ànd ak moom daal di sëlmal. Su ko defee nga daal di jóg nag daal di yeggale, wala bu sëlmalee nga daal di jóg daal di yeggale. Su ko defee moo tax mu ne la wa bi sujuudil masbuuxi, ak sujuutu koo xam ne nii moom dañ koo jiitu muy dabe, te moom bu imaam bi sëlmalee dafa war a jóg yeggale, bu àndeek imaam sujuut, bu boobaa loolu day yàqu julleem, moo xam muy xabla salaam wala muy baada salaam. Li sax wi sik fàtte ñeel na xablaha xablaam aw baada baadiyan wala sujootu baadiya. Bu dee sujootu xabliya nooy def? Bu ko imaam bi di sujoot te yow da ngaa war a jóg yeggale, da ngay toog rek ba mu sujoot ko ba pare ba sëlmal nga jóg yeggale. Bu dee sujootu baada salaam moom, bu sëlmalee yow da ngay jóg rek nga yeggale, yow bul ko fa xaar sax si baada salaam, moom ma ngay def baada salaam ak ñamu àndal. Yow nag soo yeggalee nag, su ko defee bu la fekkente ni yow baada salaam boobu bi ko imaam bi di juum yow fekke woon nga ko si biir julli gi, nga soog a sujjóot sa baada salaam. Soo ko fekkewul woon nag si biir julli gi, bu boobaa yow doo sujjóot baada salaam. In lam yudrik maahu rak'atan, su fekkente ni moom àndul ak imaam bi benn rakka. Wa bi tarki sujudi, ak bàyyi sujud al qabli, boo bàyyi sujootu qabla, in kaana an naqsi salaasi sunnanin wa taala, mu ne su fekkente ni da ngaa bàyyi sujootu qabla, fekk ni yow da ngaa wàññi si julli gi lu tolloog ñetti sunna, wala nga wàññi si julli gi lu tolloog ñaari sunna, mu waral yow nga julli nga def qabla salaam. Ma jox la misaal: da ngaa jàng fatiha ba fatiha bi jeex, nga fàtte ko rek daal di rukkoo, jàngoo saar. Xanaa kon yow bàyyi nga saar wi nga waroon a jàng ak saar wi si boppam ak taxawaay bi. Léegi nag yow nga war a sujjóot qabla salaam, nga fàtte ko daal di sëlmal te sujjóotoo qabla salaam. Léegi boo ko fàttalikoo si saa si bi nga sëlmalee rek, sa xel ne yar ni man kat damaa waroon sujjóot qabla salaam, fi nga toog rek remplacer ko baada salaam, mooy defar julli gi. Su fekkente ni nag da nga koo fàtte ba jóg ba génn jàkka ji, Sa xel ni yar ni yow man kat xabla salaam dama ko waroon a def si sama julli gii, wala sax yow da ngaa julli ba jóg defoo xabla salaam bi, ñëw toog ne sa xel ni yar ni man kat sama julli gii dama fàtte woon ni waroon naa see def xabla salaam, ndekete defuma ko. Léegi julli ga yàqu na, da ngay ñëw julliwaat. Moo tax mu ne la wa bi tarki sujuudi, ak koo xam dafa bàyyi sujuud muy sujuutul xabli, in kaana su fekkente ni dafa nekk an naqsi salaasi sunanin, mu wàññi ñetti sunna, wa taala te diggante bi yàgg na, bu boobaa julli ga dafay yàqu. Kon lii ma la tuddal si liy yàq julli, lii moo yàq julli. Kon leneen si moom du yàq julli. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di ñaan yéen auditeurs yi nga xam ne yéen ñuy topp si Misbah TV, ngeen gën a yokk seen abonné, ndax jariñ rek la. Te jàpp naa ni jamono ji ñu toll, képp koo xam ne nii defaroo sa wàllu julli, sa jaamu Yàlla yu bari mën naa yàqu. Te julli dañ koo war a xam nag. Moo tax ñu ànd ak yéen si asmaaw ya ginnaaw bi ñu jeexalee Laxdari, di leen tàggu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل